Waaw, acca, ginnaaw bi ñu génnee ci match suba bi, incha Allah, ñu gis benn exploit bu rëy boo xamante ne suñu papa ji def na ko, Youssou Ndour.
Bàyyil papa, bàyyil papa, copain Youssou laa bëgg nga koy wax. Bàyyil papa di la copain Youssou, wax naa leen ko daaw.
Mais mat nañu bàyyi, mat nañu bàyyi.
Non, non, man leen a bàyyi def yëfi xale. Dee leen ko wax copain Youssou. Youssou Ndour xale la, dee leen ko wax copain Youssou. Youssou Ndour du mag, copain Youssou laa bëgg ngeen ma koy wax waaye.
Copain Youssou.
Waaw, dama copain.
Donc ñu ñëw ci exploit bi nga xamante ne suñu copain def na ko, Youssou Ndour. Mooy ci décembre bi ñu génn bërki démb rek, gis nañu ni mu def fële fi mu doon tëgg, pour bañ a def publicité bi. Ay entrée 100 000, ay entrée 200 000, ay entrée 300 000, ay entrée 400 000, te am na ñu duggul.
Décembre
Balaa ñoo ñëw ci li xew suba.
Xam nga leen copain sax, man damaa bëgg ngeen wax booy Youssou, moom booy la, yëfi booy lay def, te booy la, bindu booy la yor, kanam booy la yor, musique booy la yor, waxi booy la yor, physique booy la yor, xelu booy la yor.
Te yaa ko sañ na wax de.
Copain Youssou mii ma gis, pour nit dab ko bisu penc lay doon ci way. Nit booy liggéey ci mbir, da nga koy jox li moom, jox ko àq, te jox na ko àq bi. Moom laa gis ci waykat buy añ sax day balance, bu réer day balance, buy xëdd day balance, buy brosse day balance ci waykat. Boo nekkee ci am mbir, jox ko lim moom, dalay delloo ci li nga moom. Nit boo nekkee ci mbir, da nga koy jox li mu moom, mu delloo la ci li nga moom. Youssou Ndour, xoolal décembre bi, jël na lépp, jël na carte d'Afrique, président d'Afrique, 31 décembre, jël 24 décembre, 1er décembre, jël 3 décembre, li décembre Youssou Ndour jël na ko ci mag. Moo tax ma ne du mag, xale la. Li xale yi waroon def loolu la, li xale yi waroon def moom la Youssou Ndour def. Bu ko musique joxul woon cër wala joxul woon musique cër, benn date lay am ci date bi, mu way ko mu jeex, mu noppal, dem tëdd nelaw, samp ko ay perfusion. Sa dégg nga ma? Ci yoon laa wax. Bu joxoo woon boppam cër, xam nga ni da nga jox sa bopp cër ba pare pour nit ñi cëral la. Cëral sa bopp nag nekkul ay da ngay nuyoo, julli, jàpp sa ñaam mun day den. Jox sa bopp cër mooy respecté sa bopp ba pare, xam fi nga war a lekk, xam fi nga war a naan, xam fi nga war a tëdd, xam li nga war a wax, xam fi nga war a nelaw, xam ñi nga war a àndal. Mooy respecté boppam. Moo tax musique jox ko cër bi moom, moo tax mu delloo ko musique. Youssou Ndour mën a tëgg 60 ans ci ay way te kenn du ko dab ci musique u Sénégal. Mu wax la parce que musique dafa jox musique cër.
Pourtant xale yi ñu ngi def jéego de.
Xaaral ma ñëw, bu naa feex dañuy waxtaan rek, nga déglu mu wax ak yow. Waxuma benn xale deful jéego, ba mu wax yi ci Youssou Ndour lay wax, li mu mel ci musique, ni mu def ci musique laa lay wax. Moom kese mooy artiste bu war a dem balance, wala tëgg suba, bu nekk ginnaaw solo mu dem balance. Suy way doo gis mu naan ndox, doo gis mu raf, doo gis mu jooy, doo gis mu def dara. Concentré la war a def way ay wayam. Youssou boo ko fekkee midi, midi lay ñëw. Loolu am staff la, jox ñi mu àndal cër, jox boppam cër, respecté boppam. Te nit boo bëggee ñu respecté, da ngay respecté sa bopp ba pare, respecté ñi ngay liggéeyal pour nit ñi jox la cër, delloo la cër. Youssou boo xoolee da nga am kersa parce que moom jox na boppam cër ba pare. Youssou Ndour ci yoon war naa bàyyi way ci bu yàgg, bu yàgg yàgg war na koo bàyyi. Youssou Ndour way na lépp, mais ragal naa dem bu bàyyee kan lay bàyyi la musique Sénégal, loolu laa xamut man. Te Youssou Ndour loolu lay inquiété wu, mais ci yoon war naa mën a bàyyi way bari. Lu tax Youssou Ndour Yàlla may ko li mooy, xam nga mooy lan? Youssou Ndour bu lii desee 3 mois, décembre bu desee 3 mois na ataaya, mburoog gerte caaf, salaatu salaat du am diwlin, teel a lekk, teel a tëdd, sol tubéy ju bàyyi tànk yi weex, tiset bi yoo yaa weeku. Loolooy régime am ba 3 mois yi mat. Tant que deful li mu bëgg a def ci dëkk bi, feesal ba feesal dëkk bi, jël xaalisu dëkk bi yëpp, dem tëdd nelaw, du lekk lekk boo xam ne bu soit diwlin gi da yëg ci xolam. Moo tax nga xam ne professionnel la ci way, professionnel la ci musique, professionnel la ci li muy liggéey. Mënoo bëgg a tëgg tey wala tëgg say suba wala lekk yàpp bari wala kaldu wala sub kànja wala maafe, doo xam lay way, day takk diwlin gi, day takk ta xol. Youssou Ndour 3 mois léegi lekk lu niin, gerte caaf lay dundee, yaawur, banaana, salade ak concombre lay lekk. Ci la tëdd, ci la nelaw, tànk yi weex tal, ma sol tubéy bàyyi, sol tubéy tiset bu bàyyee bàyyi, tànk yi weex. Régime am mënta weesu loolu ci artiste. Tey bu neexoon sol jasneer, sol lépp, waaye day jox boppam cër, jox ñi koy seetaan cër. Moo tax Youssou Ndour ku koy seetaan ci te amoo cardiaque bu baax, amoo régime bu tranquille, da ngay gis rek daano, parce que Youssou Ndour du noppalu. Day way 60 morceaux lay way, 100 morceaux lay way, du appaat. Youssou Ndour day tëb di jagonaal, di def coup à dëy. Youssou Ndour day mbëkk, Youssou Ndour day daw, day def jagonaal, day def koñ ba koñ.
Waaw, mel ni xale.
Moo tax man leen du 1 heure ba 5 heures du matin ci ñu naan paa la.
Une heure du matin ba 5 heures du matin.
Ku jël grand théâtre, jël magu théâtre, jël rakku théâtre, jël papay théâtre, jël maamu théâtre, Youssou Ndour dajal na fépp ci àdduna. Léegi nag xam nga tey ñun géej, Youssou Ndour fa la jëm ñun géej. Barke alxuraanu karim.
Te da koy feesal.
Dégg ma Youssou ku mën a géej laa géej te bu tëggee géej jën yi day ñëw parce que jën yi dañ ko namm, jën yi boo doon dégg lu Youssou Ndour wax àddina bépp a dégg lu Youssou Ndour bëgg a dégg, nit ñi dañ ko bëgg a dégg. Li tax ñu naan waykat musique nit du ko gaaw a dab ci musique parce que dafa jox musique cër, jox ñi muy àndal cër, jox boppam cër, jox micro cër, jox galañ cër, jox nit ki looy liggéey te joxoo ko cër rek tuuti nga ci am, doo ci am lu baax a baax. Dab ko ci musique. Billaahi wallaahi wa taalaahi du yomb. Youssou Ndour ma wax la ñaari yoon, benn yoon laa ko mës a gis muy dëju Jibi Mbay, yal na yéex. Ay dëj laa koy gis. Youssou Ndour dëj ay dëj kese laa koy gis pour nga xam ne fam farata lay dem. Dama lay wax de, fam farata lay dem, ci ay dëj lay dem. Ñaan li muy ñaan, jooy li muy jooy, joxe li muy joxe, jàppal ñama dum tëddi. Musuma koo gis ci folklore te man fépp lay dem, maa dàq wër avion, man fu ne lay taxawaal, boo sama oto dem essence damay wiiri ko di taxawaal. Musuma gis Youssou Ndour. Youssou Ndour photom barke alxuraanu karim musuma gis man mii, man gisoo Youssou Ndour photo moom laa bëgg te musuma ko gis sama àdduna. Diji Jibi Mbay laa ko gis ba ma nekkee ci dëkk ba tey, ba xëyee ba tey maa ngi soog a mës a gis Youssou Ndour ci Diji Jibi Mbay. Mag jaraaf ñoo àndoon, Youssou Ndour woo ma déemal li ma wax, wax ma li ma wax jooju ma dee ko. Jaraaf de ma lu la Youssou Ndour wax ma xam li ma xam. Leen kenn laa ko nettali muy Serigne Mor Thiam laa nettali li ma Youssou Ndour wax ak sama jabar Soxna Jaara ak Alaaji Mbay Dogo laa ko nettali, du keneen nag keneen laa wax li ma Youssou Ndour wax. Dama lay wax ñaari baat, Alaaji jarul jooy, dama lay wax ñaari baat. Billaahi wallaahi wa taalaahi, billaahi wallaahi bul seere foofu, billaahi wallaahi wa taalaahi, barke alxuraanu karim ni mu joxee musique cër jox ko ak cër. Xoolal Youssou Ndour décembre bi lépp la jël ci mag bu toll ni moom, jël na fépp, jël na le 1er janvier, le 2 janvier, le 60 janvier, le 30 lay waxal. War nañoo xool Youssou Ndour, war nañoo roy nu Youssou Ndour, war nañoo bàyyi teg bët Youssou Ndour normal pour ma am li mu am. Way rek doyul ci musique, talent rek doyul ci musique, mën a way rek doyul ci musique, waaye mën a way dafa ànd ak lenn, jox sa bopp cër, jox ñi ngay àndal cër, jox yow yaay kan ci musique, xam musique, àq musique. Nit ki looy liggéey te amul àq doo ci jariñu ba àdduna tukki, da ngay tàkk rek ba après da ngay fay. Youssou Ndour micro am da koy fom ba mu set denc ko ci suufu lalam, jàpp ñaam la tëdd ak moom. Ay clavier am da koy denc normal. Su waree dem balance du lekk ceeb, li ma xoolee lekk mburo gerte caaf, yaawur, mburaake, woggu lay dundee, du lekk lu nit mukk. Nga xool Youssou Ndour suba ngay xam ne Youssou Ndour régime am baax na. Bu waree tëgg ay Europe, ay tubaab ay ñëw jox ko régime am normal, di xool deretam, di xool ndoxam, li war a lekk, li war a naan. Kon nga xam ne jox na li muy liggéey, jox na ko cër, loolu delloo ko li mu moom. Moo tax Youssou Ndour am li mu am. Mun na tëggaat suba, tëggaat ginnaaw suba, tëggaat ginnaaw te da ko wàññi dara parce que régime am la yor ak jox boppam cër. Nit da ngay jox sa bopp cër ba pare, cër moo la nit jox boppam. Cër bi du oto, du xaalis, du kër. Xam nga mooy lan? Respecté ci li ngay liggéey, respecté ñi nga àndal, respecté sa bopp, xam sa bopp, xam yaay kan ci nit ki looy liggéey te joxo ko lim moom rek, barke alxuraan doo ci jariñ mukk ci àddina. Xale yi nekk ci musique, roy leen ni Youssou Ndour, jox leen cër ni Youssou Ndour, jox leen ni Youssou Ndour, mais nga teg seen bët. Musique du caaxaan de, musique yombul, dafa metti de. Youssou Ndour ba waxee, Youssou Ndour wayoon na ñëpp, mag ñi, xale yi, maire yi, diryanke yi, jeeg ji, njegemaa ni ñëpp la wayandool ba, mais ba tey ay wayam day gën a bees parce que xam nga mooy lan? Day teel a tëdd, teel a lekk, teel a naan, teel a xam boppam, teel a fattu. Youssou mosuma ko gis ci mbedd, ay xaritam lay àndal, jàpp ñàmbaram, tubéy yu weex lay sol, tànk yu weex, tiset bu bàyyi, yaawur, gerte caaf, ndoxu sam-sam sax lay naan, réglé ci boppam, téye boppam. Youssou Ndour day dugg moto romb la te kenn du xam ne Youssou Ndour la moto.
Pawlish, kañ nga gis ni moo war a relever Youssou Ndour?
Ci jamono ji, ah, awma ci yaakaar te gisuma ko.
Ah Pawlish, li nga wax rëy na de.
Waaw.
Fi musique bi toll nii.
Waaw.
Mais pourtant booy ñi ngi percé.
Yaakaar gi yëpp ci Wally lañ ko jàpp di. Te yow nitu Wally nga.
Te xolo Wally mu ngi fi.
Waaw.
Waaw.
Sidi Diop mu ngi fi.
Waaw.
Pape Diouf mi ngi fi.
Waaw.
Te moom nee na gisul ni ñii war nañ mën a téye flambeau Youssou Ndour bi.
Dama lay wax, non, du ma ni parce que ñoom ñëpp samay nawle lañ, ñëpp say xarit, mais am naa droit nag am xarit boo xam ne war naa mën a waxtaan na ci musique. Pape Diouf amul may conseil ci musique, du sama xarit. Sidi Diop amul may conseil ci musique, du sama xarit. Parce que nii la ñuy gisante romb. Pape Diouf sama mag la, sama kilifa la, nii la ñuy romante. Mais am naa tamit ko war a conseil ci musique te xam naa ni li ko yàlla may ci musique may ko benn xale buy def ci musique, kenn la muy Wally. Waaye ca xam ne li ko yàlla may ci musique mooy lan?
Moom kese moom moo nekk ci musique bu taxawee nit ñi bëgg ko far force. Moom kese la ci artiste Sénégal. Moom mooy taxaw charisme moom mooy taxaw ak ni mu mel, mooy taxaw ak jantalam ak ni mu mel. Yàlla li mu ko may ci musique dafa bari. Est-ce que xam na au fond li ko Yàlla may ci musique?
Xam nga ni yaakaar xam nga xam na ko.
Billaahi wala non billaahi la. Wally war naa dépassé, Wally war naa dépassé 31 décembre fii jamono mel ak ni dëkk mel, waaye tegul fii. Barke alxuraanu karim jamais loolu warul am, loolu nit waru koo dégg, warut a dégg ni li ko suñu borom may ci jamono, li ko suñu borom may ci àdduna bi 31 décembre, 24 décembre, waaye tëggul Esplanade Grand Théâtre wala tëggul CICES wala tëggul, loolu du yoon. Te Yàlla may na ko capacité bi, may na ko micro bi, may na ko xam-xam bi, may na ko woy bi, may na ko moyen bi.
May na ko moyen.
Lan mooy problème bi? Moom warta def lii te loolu bu mu amati, man ay xarit am naa droit wax ko, loolu bu mu amati ci àddina. Waale ci dëkk bi la dëkk, doomi dëkk bi la, kenn bañu la, ñëpp la bëgg. Waaye est-ce que xam nga ni la nit ñi bëggee? Est-ce que xam nga yaay kan? Waaye est-ce que xam na fu moom mooy kan lu ko suñu borom may? Dépassé na baara mun, dépassé na foog, waaye war a tëgg baara mun ni mu foog bu fëgg dëndam, parce que te ku tëgg dog pour man feesal ko, tëgg biir si feesal ko, tëgg biir si feesal ko, tëgg fuy nit di tëgg, tëgg ko feesal, war a fëgg sa dënd. Yow da ngaa war a jooy ne lii du man, lii du yow, xeeb nga lu mel ni lii du yow. Ku la ci encouragé naan war ngaa toj nga fi, tojoo fenn, yow fi nga toj bari na, li nga war a tëgg bari na. Xoolal yow yaay kan, xool sa bopp. Wally musique weddiwu la de, rawagu la de, bàyyeegu la de, da ngaa nekk ci dëkk bi, nekk xale bu ndaw di doomu dëkk, ñëpp bëgg la, xam yaay kan. Dépassé nga tëgg baara mun ni, dafa nga tëgg foog, dafa nga ay lu mel ne 1er décembre, 31 décembre, waroo génn dëkk bi, ci dëkk bi nga dëkk te day fees, boo dëgg yow day fees. Xam yaay kan, xam ñi nga àndal, am nga rakk ju la taxaw, am nga rakk ju la taxaw, am nga rakk ju la bëgg, am nga rakk ju la yërëm, Aline Seck, am nga rakk ju la coiffé. Kon yow lan mooy sa problème? Li ma lay ñaan mooy lan? Génnal fi nga tuxu, dem fi nga dëkk sa Mbuur, dëkk foofu, concentré sa vie. Wally barke alxuraan bu concentré 3 mois ci musique, lekk ci la, tëdd ci la, nelaw, xam boppam. Bu dee du jël te relève bi Youssou Ndour bàyyi fi, Yàlla bëgg seen Rasulullah bala am. Moom rek mooy artiste bu génnee nit jooy. Mooy moom la Yàlla may bu charisme, moom bu taxawee nit jooy, bu woyee sax nit jooy, moom la ko Yàlla may. Te dafa Wally dafa gën a nekk mag di gën a mën a way. Kon luy problème bi mooy ñàkk xam li mu doon, ñàkk xam boppam, ñàkk xam li ko musique may ci àddina, ñàkk a jox musique li mu moom, muy bàyyi oto yeeg kër yu rafet yeeg oto yu bees yeeg, jox musique li mu moom, yi musique delloo ko ko. Wally war naa dépassé 1er janvier mu tëgg fii nii.
Bon, gis nañ ne gars yi di ko ndamoo ay gise fermé boobu.
Ku ko ndamoo bëggoo ko, ku ko ndamoo joxoo ko cër, ku ko ndamoo yéenewoo ko. Wally ku tëgg dopp maam fees, tëgg Bercy mu fees, tëgg arena adda mu fees jàll. Fii da ngay moroom. Fii man mii su ma dëggalee sama bopp mën naa ko feesal. Su ma dëggalee sama bopp rek, dëggal sama bopp def publicité, mën naa ko feesal de. Barke alxuraan, Wally romb na lii yow. Waaye romb na lii, moom sax xam ne romb na lii. Na joxaat moom musique moom li mu moom, concentré ci moom. Am na kër bu ko suñu borom may bu rafet, na génn fi dem tuxu, concentré ci boobu ñaari. Bu dee da ngaa bëgg koo kafal, nga jënd ñeenti caniche ñu nekk sa kër di la kafal, di kaf, di reetaan, nga bàyyi loolu lépp, concentré musique. Ak ma suul sama ndey ak sama baay, musique gi lay raw te musique gi dem yoonam. Te yow toll nga ci musique foo xam ne war ngaa mën a jël lépp reñe ko, téye ko amee, parce que Yàlla may na la loolu. Nga jox musique li mu moom, jox ñi nga ànd li ñu moom, jox ñi nga nekkal li mu moom. Ak ma suul sama ndey, di nga am lépp ci musique, parce que Yàlla may na la loolu. Dooy waykat nga, Yàlla may na la xol bu set, Yàlla may na la yërmande, Yàlla may na la ngëneel, Yàlla may na la boo yuuxoo ñëpp yuuxu, soo jooy ñëpp jooy. Leen problème bi mooy lan? Ñàkk a xam yow yaay kan, ñàkk xam li nga doon. Concentré, yow star nga, yow doo nit ñi, yow star nga, Yàlla moo la jëlee star nga. Yow boo génnee ñu xam ne Wally la, boo taxee ñu xam ne wala canal 24 la, looy doyte image yow?
Boo nee Dakar Plus ba ci Dakar Plus.
Yow looy Dakar Prix, yow looy doyte image? Lan ngay doyte image yow? Fu nit ñi génn ci doomu aadama génnalee yow àjjana lan la woon ak àllaaxira, yow wane ne la fépp ci àddina. Léegi looy doyte image? Xam nga looy doyte léegi? Concentré sa bopp ne temps baa ngi deexle, temps baa ngi dem, yaa ngi jëm mag, ñi ngi jëm mag, te musique gi dem yoonam. Te Youssou Ndour mi ma gis ku bëgg a mel ni moom, il faut concentré. Te man yow laa gis nga dara jël trêve bi, waaye trêve bi di ko jël moo nga fattu, bàyyi teg téléphone, TikTok beeg reer yeeg ay njëg, nga bàyyi concentré sa génn sa kër gi tuxu. Ak ma suul sama ndey mun na jël lépp lu musique Sénégal am ci àddina, xam naa ko.
Dafa mel ni bu dëggalee boppam Youssou Ndour day dem retraite.
Barke alxuraanu karim, bu dëggalee boppam normal, barke alxu mun na jël lépp, bu jëgalee boobu mun na jël lépp ci àddinaam. Man ay xarit lañ tey, bu la xasee ñu lay xas, bu la yàqee ñu lay yàq, bu la waxee lu ñaaw ñu lay wax ñaaw. Li tax waaye tëggul 31 décembre 24, foo dégg sa xol day tàng, du neex. Te yow foo tëgg day fees. Gëmal di ba tey yaa ngi li nga doon, gëmal ba tey yow yaa ngi fi nga nekk, gëmal ba tey yow yaa ngi fi nga nekk, doo xewi, musoo xewi, waaye yaay xewi la soo mooy xam nga mooy lan. Décembre bu jotee lu amoo droit génn fenn ci dëkk bi nga dëkk yow.
Waloo tëgg foog di ko ndamu, waloo tëgg baara mu ni di ko ndamu fépp. Ma yow Wally ku tëgg grand théâtre dopp man ak ak daas fi nu jaaxal la.
Amatul lu muy prouvé de.
Looy prouvé? Léegi léegi moo dese defaral sa vie mooy lan? Génnal sa kër gi dem sa beneen kër gi. Am na piscine, am na lépp. Nage lu ma la sant, nager, vélo, répété, tëdd nelaw, nager, répété, tëdd nelaw, nager, répété, tëdd nelaw. Wut say kani soo bëgg ko kafal, wut say kani ñu kafal la reetaan dàqante. Sa kër am na terrain football ak say doom kaf reetaan. Léegi luy problème bi? Yàlla may na la lu toll noonu. Football ngay xam, nager, lekk, tëdd nelaw, nager, lekk kinder maafe, tëdd nelaw. Nga concentré sa bopp 6 mois. Am nga jabar ju lay conseil, am nga jabar ju rafet, am nga jabar ju la yërëm, am nga jabar ju lay ndamoo. Léegi doo toog dëggal soo xam yaay kan, xam fi nga toll, xam fi nga bokk. Am nga say rakk ñu la naw, am nga say mag ñu la ndaw. Léegi concentré sa bopp, xam ne musique tey ci am wàll. Lu mel ne décembre amoo droit génnati fii te doo fi génnati ba day tukki. Ñun dinañ xeex ba doo génne. Léegi luy problème bi? Ñun boo fayee ñun dañuy fay, soo xewee ñun dañuy xewi, boo amul ndam ñun duñu am ndam, parce que ñun ñooy say xarit. Am nañ droit tey kaas wax lii, waaye waratoo génn décembre ci dëkk bi te tëggoo. Li tax doo génn nag mooy yaay concentré sa bopp, xam musique li mu joxe, musique li mu jox cër, jox musique cër. Heure balance nga dem balance, heure répété nga dem répété, heure répété nga dem répété, heure balance nga dem répété, heure génne son génne son. Bàyyi internet bi, TikTok bi, lett jóge dëgën, bàyyi Zeking Zeking. Déedéet, amut Zeking moo jeex. Yow defal sa king bopp, xam ne ay star bopp. Yow li la Yàlla may may ko kenn ci musique ci àddina, du kenn. Yow li la Yàlla may ko kenn. Yow The King, romb nga The King, romb nga objet, romb nga président, romb nga lépp, parce que Yàlla moo la may loo xam ne boo génne ñëpp génn. Léegi luy sa problème? Doo concentré sa musique, xam ne yow décembre waroo génn Sénégal. Nga toog décembre dëggal sa bopp, xam ni nga meloon, ñi nga ñàkkoon ñëpp nga jël leen, téye leen, tab leen sa wet, nga xam ne musique xarit la.
Waaw, parce que Ndiaga Euro moom il faut mu jëli ko quoi.
Musique nawle la, musique àndandoo la, musique xarit la. Te yow loolu lépp da nga ko def sa bopp. Musique da moo war a nekk sa xarit, nekk sa àndandoo, nekk sa complice, nekk sa lépp di répété. Léegi luy problème bi?
Mais digganteem ak Ndiaga Euro duñ ci dox tànku jàmm.
Bañ a fekkee xuloo ñu bu ñu juboo sama yoon duñu dee laaj ko ba ñuy juboo ñu xuloo, loolu sama yoon nekk ci de.
Mais loolu c'est
Xaaral, déedéet, loolu dama ceex ba sonn parce que gisuma ci mu def effet, gisuma ci dara def effet. Waaye xam ne lu ko arrangé, xam ne lu ko arrangé wul. Te Ndiaga mi ma gis mag la, papa moo ko dégg naa la Ndiaga, man maa ci dem, man ëmb di ñoo demoon ban koy dénkaane. Kon tey bu xuloo amee tey ñun dañ ci war a wax lu baax. Te amaana xuloo amu ci, man entendu mu amoon. Ndiaga jëlal sa rak nga teg ko sa wet, waaye doo wéet. Boo xoolee waaye da nga xam ne moom wéet na. Léegi nag ñun ñuy ay xaritam ñoo koy jàppale, ñuy ay xaritam ñoo nangatul mu génn fenn. Ndiaga defal yërmande, waaye xam ni xale tamit mu nangu ni xale la, ñëw baalu waxtaanee mu jeex. Te Ndiaga nit bu la baalu da nga koy baalu mu jeex tàkk. Nit du jàpp ay wax, nit du jàpp ay met, nit du jàpp dara, parce que nit ku ne day juum, te xale ku ne day juum. Te xam naa xolam amul problème, te xam naa yërmandeem ci yow, te xam naa cofeel gi sa diggante ak moom. Te Ndiaga nit ku baax la, nit ku ambitieux, nit ku yërëm waale la, nit ku bëgg waale la. Waale xam boppam rek, xam ay nit te ay nitam, xam mooy kan kese. Loolu laa ko ñaan. Lu musique di am yëpp bu defee li ma ko wax dina ko am bu soobee suñu borom. Xam naa da koy am. Man xaritam laa, dama koy wax li am, dama koy wax dëgg, du ma ko jay, du ma ko jay, da koy wax li am. Billaahi warta génn dëkk bi décembre, xam naa li mu doon. Warta bouger dëkk bi, xam naa li mu doon. Waaye yal na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla defal ko sutura. Ñu bàyyi xel ni xale la, ci koy xale la, ñu ko ñun ñi nekk ci moom nañ ko comprendre na, xam ni daa wéet ci li muy def, nañ ko jàppale, Yàlla defal ko sutura. Waaw, parce que man su ma tàngee damay wax, waaye su ma seddee xam naa li war a répondre. Waaye nañ xam ne musique da ci am wàll, nañ xam ne musique da ci am wàll, nga xam ne musique da ci am cër. Di jàllale message, li may jàllale message sax bokkul ak li ma war a wax, parce que yoonam nekku ci. Waaye lu baax bu ko nit def da nga koy wax. Muy Tahirou Sarr,